Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, ay bés gële nu génn ak gi ci topp, ñoo ngi doon jàng weeru muharram. Te weeru muharram bu ñëwee, xew-xew bu rëy bi ci amoon tudd gàddaay, wala boog dat bi ñu jël gàddaay date ko sunuy dat, tax na njàng mu bari nekk ci. Mu doon wax ne gàddaay lépp am njàng la, ndax dafa jóge ci dara jëm ci dara, ay coppat yu baree bari am. Toppoon nañu ak yéen alayhi salaatu salaam ni mu ko waajale, yi ca war a ànd yépp ba lépp daje, mu tukki tukki ba tukki ba réussir, sallallahu alayhi wa sallam. Àndoon nañu ak yéen nag ba agsi na almadina. Ba muy agsi nag, dëkk ba tuddutoon almadina, dëkk ba Yathrib la tuddoon, te nekkutoon ab dëkk, as ndëkk la nekkoon, as ndëkk. Am nañu wax sax ne jamono ji nit ñi demee Makka, ñi dem ren ak ña dem daaw ak daaw jéeg, ni kuuru jumaam ji toll nun la dëkk bi tolloon. Am nañu wax loolu ñu baree bari ne kuuru jumaa ji nim toll nun la dëkk ba tolloon. Ci biir jumaa ji fële mu tëdd, fu ma doo foo moo doon këram. Jumaa ji nekk barab bi muy jàngalee, di ci former gaa yi. Waaye mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam ak si Yathrib, muy ndëkk su tuuti. Waaw, muy ndëkk su tuuti, waaye am nit ñu am qualité. Ñoo nekkoon jita sharrafta al madina, ñoo nekkoon jita bil amril mutaa. Mu ñëw nag war a walbati réew ma. Li jafe politiciens yu bari, moom mu réussir ko. Li jafe politiciens yu bari, moom mu réussir ko. Fu mu teg loxoom ci wàllu politique rek, ñu jàpp ni fii la gën a mane. Waaw, fu mu ko teg rek, ñu jàppale fii la gën a mane. Boo toppoon dundam gi yépp ci almadina, loolu rek lay tekki. Waaye daal jàpp nañ ñu ñépp ne Madina as ndëkk la woon. Bi mu agsee, wax naa la ne dafay fekk alyahudu, fekk fi annasara, indi am mbooloom. Dafa fekk alyahudu, fekk fa annasara, indi am mbooloom. Mbooloo mi mu indi tudd almuslimuun. Ñaari mbooloo ya nekk fa, moom am mbooloom di an'amta alayhim, meneen mbooloo ma di almaxdubu alayhim, meneen mbooloo ma di addalluun. Mu fekk leen fa. Bokk na ci lim njëkk a def mooy mbooloo mu bëgg a dund dañu am règlement intérieur. Mbooloo mu bëgg dund dañu am constitution. Bokk na ci lim njëkk a def Mooy dajeeg ñaari mbooloo yam fa fekk, ñu waxtaan ci constitution dëkk ba wala ndëkk sa, ñu waxtaan ci loi yi koy doxal. Waaw, ku fi def lu ñuy tere dëkk bi, yan lañ fiy tere, yan lay bañ, yan la bëgg, nu ñuy doxale impôt yi, nu ñuy doxale TVA yi. Waaw, ñi dul jullit lu ñuy joxe, ñi nekk jullit lu ñuy joxe. Loi yoo xam ne tabaarakallahu yu am solo la. Yenn ya métti na ci saaba ya, yenn ya neex na ci ñoom, waaye teewul loolu mooy doxalum penc. Suñu penc yi tey bu nu ko royoon ci loolu, ñol-ñol ji gën a wàññiku ak coow leeg jàppal bàyyil. Pourtant am nañu constitution, am nañu ay loi, waaye kum neex kum neex fell ca dara, kum neex domp ca dara, kum neex ñambaas ca dara. Loolu mooy suñu constitution, nun lay demee. Waaw, kum neex fell ca, kum neex domp ca, waaye kum neex ñambaas ca. Loolu moo waral tënk bi mu nuy tënk ba ñun ñëpp ñu ne rojj demeewut noonu. Moom nag bi mu ñëwee dafa ànd ak mbooloo yam fa fekk, donte bokkuñu ay pas-pas, bokkuñu gëm-gëm, waaye ñoo bokk penc mi. Ñi bokk penc mi nag dañuy bokk ay loi, ay constitution yoo xam ne moo leen di sàmmal àq yi ñu am. Nangam ji dañ koy tere, kii jullit ak ku jullit bokk ci yem. Nangam ji dañ koy tere, ku dul kuy jullit ak ku jullit bokk ci yem. Parce que sens interdit ñun ñëpp lañ ko tere, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñi jullit ak ñi dul jullit. Sens interdit moom ñun ñëpp ci bokk yem. Donc noonu la tëralee alayhi salaatu wasalaam. Doon ku nite, doon ku nite ba koy wax niteem gi sax lee nga nite. Sallallahu alayhi wa sallam. Ala kulli xaal foofu la njëkk a def yan loi mooy tërd ci penc mi yoo xam ne waa penc mi ñoo koy séq. Waaw, mu tëdd mu def ko yu baree bari. Article 1 lii la nangu, lii lay bañ. Alinéa 1, article 2 lii lay nangu, lii lay bañ. Article 3 lii lay nangu, lii lay bañ, ba yépp mat, macha allah. Léegi nag moom mu daal def moom tam état islamique ci pencum laïc. État islamique ci pencum laïc. Laïcité mooy sunu yoon nekkul ci diine ji. Mooy leen kon baax na. En tout cas bu positif bi la ñuy doxal. Bu positif bi mooy mu def laïcité boo xam ne du leen tere dund seen diine. Laïcité bu négatif nag mooy boo xam ne ñëppay ànd bàyyi fi diine ji. Bu moom bu négatif la, nga xam ne loo wax rek ñu ne nous sommes laïcs, fekk na du noonu. Moom dafa tëral, nangu na loi yee ñee tëral, waaye comme daa am mbooloo mu tudd anamta alayhim, daf leen ci dolli luñ tëral. Dana métti nag ci tàmbali bi. Suñu waxtaan waa Muhammad Tanji Gora, yal na Yàlla yërëm àndandoom ba, way fal bàmmeel ci koom, yàlla na bàmmeel du noflaayam. Yoonu ndaw du gaaw waaye noo ci yoon wi. Muhammad Tanja Tanji Gora, Tanji Gora mos nañ ci waxtaan maak moom ci réew mu mel ni suñu réew mi, bu fépp commerçant nekkee wala homme d'affaires, at mi jot ñu laaj koy impôt ca impôt et domaine. Waaw, laaj ko azaka ca zakat yi lislaam tëral, mu génne bi génne bi. Bu doon ci réew moo xam ne laïcité bu positif la, kii jullit azaka lay génne, kii dul jullit génne yee. Maanaam ku ci nekk rek dana am lu ñu la teg, lu laa bëgg a wax. Waaye buñ tegee kii ñaar tekkee kenn, kii day métti ci moom, waaye nag saa yiraa loolu mi ngi dox. Kon mbokk yi, politique boobu alayhi salaatu salaam tëral Bokk ci lu doxalum réew. Am réew ñépp dañuy ànd tëral yamuy bañ mu leer nañ, ñu tëral yamuy nangu mu leer nañ. Ku ci ne la cay sa àq ca constitution booba nga jot ca, la ca sa dul àq nekk àq jàmbur nga bàyyi ko fa borom jot ca. Wa tawaasaw bil xaq. Waaw, wa tawaasaw bil xaq, ma nga ca suratul asr. Yàlla nañ ci àgg ak tafsir ak jàmm te weesu ko. Ginnaaw loolu nga xam ne tëral nañ ko ba mu leer naññ, alayhi salaatu salaam daal di ñëw ci politique sociale, politique sociale bu am solo, boo xam ne bii lu palpable la, làmb daj la, xool gis. Loolu bi mu koy def dafa am fu mu njëkkee. Fi mu njëkkee mooy dafa def benn recensement. Daf ne saxaaba yi alkiram ci njiital diw, fexe leen maa xamal dëkk bi ñi fi nekk te ay jullit ñaata lañu. Recensement bangoog, ñu identifier leen, recenser leen, numéroté seen kër yi. Waaw, numéroté seen kër yi. Waaw, kër gu ne ñu xam ba xam Madina ñaata kër fi nekk yu nekk këri jullit. Kër yooye ñu dem xam ñaata nit na ci biir kër ga. Waaw, alayhi salaatu salaam recensement boobu la def. Te bu ngeen seetee plan bi nga xam ne moom la def Almadina, moo ko may mu nekk cité idéal. Nu ko sunu mbokk Serigne Sam Bousso defe woon ca màggalu Tuubaa ga, duñ ko fàtte mukk tubaarkàlla. Waaw, mu ngoog Almadina alfadila. Nga xool ni mu tërale bi dëkk ba ci wàllu dëkkin. Moom këram mu ngi ca digg dëkk ba, nekk ca jàkka ja, yenn kër yi wër ko. Ña daan dem aji Màkka ci jamono yàgg gisoon nañ na kër ya jege woon ak jumaa ja. Waaye Malik Fahd ben Abdul Aziz rahimahullah ñëw fa, defoon fa liggéeyam bu bëri ba, àndal kër ya jege jàkka ja, àndal oto ya jege jàkka ja, fay seeni boroom ba seen xol sedd, ñu puus ñu yokk jàkka ja. Ala kulli xaal, recensement boobu dafa am solo lool. Mooy tax ñu xam limub jullit yi ci Madina ñaata lañ. Limub jullit yi ñu xam ne buñ ko globalisé nangami jullit lañu. Allahu akbar. Loolu ñu xam ko, def ko ci kàggu. Daal di jóg nag def beneen recensement boo xam ne mooy mag ñi ñaata lañ, mag ñi ñaata lañ. Bañ ci jógee ñu daal di lim xale yi ñaata lañ, xale yi ñaata lañ. Waaw, xale yi ñaata lañ. Bañ ci jógee ñun seet góor ñi ñaata lañu. Waaw, bañ ci jógee seet jigéen ñi ñaata lañu. Waxambaane yi dencul jabar ñaata lañ. Waxambaane yi toll ci denc wala door a denc ñaata lañ. At muñ dugg daañ xam ñaata faatu bañ rob leen, ca gone ya, ca jigéen ña, ca mag ña, ca ndaw ña, ca waxambaane. At mu jot danañ def recensement boobu, xam ñaata juddu ren, ñaata juddu, liir yu juddu ñaata cay góor, ñaata cay jigéen. Nii ñuy def ñun nga xam ne nit day am doomam te du ko déclarer, foofu mu xewu fu woon. Am doom doo ko déclarer, foofu moom xewu fu woon. Moom la fa xewoon mooy dañuy déclarer xale yi, xale bu nekk am aw këyit, ñu xam ne atum ren nangami bébé juddu nañ Madina ci biir limub jullit yi. Kon jullit yi yokk nañu ay bébé.
Naka lañ leen di yare ba ñoom buñ màggee teg seen tànk fa seen tànki baay ya. Moo tax fi nekk nii boo demee ci taarix xam nañ Madina kan lañ njëkk a rob ca Baqiya. Saxaaba yi xam nañ kan lañ fa njëkk a rob, xam nañ saxaaba yi kan moo mujj génn àdduna ci ñoom, fan la génn àdduna, fuñ ko denc. Yooyu yëpp lii moo leen ko mayoon, yooyu yëpp lii moo leen ko mayoon. Sunu mbokk muy woote ci wax sa xalaat nekk fële ci Amérique, Chérif, day faral di dugg ci yu mel noonu yu am solo yooyu. Waaw, yal na ko yàlla yokk wér. Waaw, donte nag léeg-léeg gars yi di ko defee ci langage ba xaw a kii, waaye daal li ñuy wax am na solo. Waaw, li ñuy wax am na solo lool, tabarkàlla. Kon nun la alayhi salaatu salaam doon def. Moo tax bu dara masaan ne këtt ne jonn, danañ xam buñ bëggee nit ñi def ci seen loxo nuñ koy defee, nuñ koy defee. Xam nga bi Sëriñ Modou Moustapha di wax 28 dërëm, gis nga lim boobu ak solo gi mu am ak alal ja ca daje, bu ñu xamee limub nit ñi rek tëral ko yomb. Moo tax alayhi salaatu salaam defoon recensement bu am solo boobu te doon ko yàgg di def. Moo tax su at mi jeexee ci wàllu social mu tëraloon lu ñuy wax azaka muddi koor, ba pare tëral lu ñuy wax azakay alal, azakay alal. Léegi nag ci wàllu social moo fexe ba yalwaan ma wàññi ko lool. Yalwaan ma wàññi ko lool. Ku nekk defi pexeeg am foo jàpp. Waaw, jenn waaye mës naa ñëw ca jàkka ja, nit ñi julli ba noppi, mu yëgle boppam, yëgle boppam ne sama kër bàyyi ma fa dara, maa ngi ñaan ngeen jàppale ma lu ma reere. Waxa waxa wax ba jeexal. Ki yàlla yónni woon ci wàllu politique emploi mu toog di ko xool ba mu wóor ko ne waa ji am na 3000 ci misaal, waa ji am na 3000, ne ko jërëjëf kaay. Mu ñëw, mu ne ko loo yore? Mu ne ko 3000. Mu ne ko indi. Booba mu ngi ci politique emploi. Mbokk yi, kenn ku ne lam nekk mënees na ko caa fekk, wutal ko ca liggéey, sécuriser ko ko mu dem. Waa ji day yalwaan, yonent bi gis ko muy yalwaan, terewu ko. Mu yalwaan, yalwaanaat, yalwaan, yalwaanaat, daal di am dara. Bu dee suñ dëkk bi booy yalwaan dañ la dul jox billet, moo tax doo gaaw a bari le. Laaj ko ñoom sekk ak ñoom Baye Saliwu Lo, yal na yàlla yokk leen wér. Dëkk bi booy yalwaan ngi tàmbalee ci dërëm yem ci 20. Waaw, xale yi rek lañ lay sarax dërëm ba ci 20. Waaye foofa ca almadina billet yi da daan gaaw a génn, tuuti la am rek billet yi génn, mu daal di am 3000. Yonent bi woo ko mu ñëw, mu kereel ko ca métier, métier moo xam ne mooy métier am Alioune Lo ca lobbu Maam Jaara, mooy métier am lobbu gaz, mooy métier am jaayum këriñ, mooy métier mépp mu jëm ci énergie. Daanaka mën nga ne xaw naa màcc jëm ci loolu. Daf ne mbokk mi am nga jabar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yëtal ma ko 200 yi te ñëw. Waaja dem këram yóbbu 1000 francs ya jox jabaram. Waaw, mu war caa dépense fii ak bés bii delsi. Mu daal di jël yeneen 1000 francs yi ne ko defal ci sa poos. Mu def 1000 francs yi ci poosam. Mu jël 1000 francs yi jox ko Seydina Aliou ne ko 500 bi jëndal ma ci aw sémmiñ, 500 bi jëndal ma ci njuur. Njuur mooy Bant bi ñuy def taxanukaay gi wala facc wi, facc wi mooy weñ gi. Bu ñu leen boole ñoom ñaar ñooy gajj matt di taxan. Alayhi salaatu salaam daal di yebal waa ji ne ko demal nga taxani fii ba alxames bu ma la gis ci pénc bi, fii ba alxames, te la lundi demal nga taxani, mardi bu ma la gis, mercredi bu ma la gis, jeudi daal naa la gisaat. Waaja taxan 4 fan daal di delsi. Alayhi salaatu salaam ne ko naka mu ne ko taxan naa matt maa nga ne ab lobb la. Mu ànd ak moom dem ba ca lobb ba, moom yonent bi alayhi salaatu salaam, pour créer ko métier, mu daal di koy wutal marché. Maanaam taxan na lobb mu wutal ko marché. Waaw, yonent bi taxaw wutal ko marché. Gis nga lobb gaz bu maam jaara bële ca ñoom directeur Alioune Lo, yàlla na yàlla sàmm leen te gën ko soxali. Mooy marché day am ñu ne kii dépôt la am, bu gaz yi génnee ñu indil ko ci dépôt bi. Loolu la yonent bi keryel taxankat bii ne Seydina Ali loo soxla ci matt, ci misaal, Abubakar loo soxla ci matt, Omar loo soxla ci matt, Uthman loo soxla ci matt. Toppaleen ñooñu ba matt ma jeex. Waa ji 3000 la amoon, léegi mi ngi ci 9000. Mu ne ko ay ci bu mu dakkati. Waaw, Sëriñ si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum daana ñu nettali mbokk ma ñëwoon ca maam Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Abdu Lahat moo ko nettali woon. Mu ne mbokk ma daa ñëw jóge dëkk sàngam di ñaan si lu mu fayee impôt, 1000 bu mu fayee impôt. Mu ñëw nuyu sëriñ ba, ñaan ko 1000 bu mu fayee impôt. Sëriñ bi ne ko waa baax na, bul dem te yëguma la. Ndeysaan. Daa di woo jëwri ni daara ji ne ko diw mii àndale nag moom ca àll ba ngeen taxani, moom nag na ngeen ko beral li muy taxan, bu leen ko boole ci matt mi. Muy ànd ak ñoom di taxani, di ànd ak moom di taxani ba sëriñ bi yëg ne def na fi nangami fan. Mu ne njaatige la, diw mii lim doon taxan weccukul leen ko ko, maanaam jaayal leen ko ko. Ñu jaay matt ma mu mat 2000. Mu ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ko kon man ngaa dellu kër ga, daal di yëkkati 2000 ya teg ci loxoom. Muy ñaan rek, di ñaan rek. Sëriñ bi ne ko ñaan yi kat mutta guddal, ndax lii mooy la nga doon taxan. Kon boo demee bu mu dakkati, boo demee bu mu dakkati. Loolu ci bi yonent bi ñëwee Madina dafa bokk ci liggéey yim liggéey bi mu recensé ba xam xale yeeg ndaw ñi, mag ñeeg góor ñeeg jigéen ñi, dafa tàmbali di wutal nit ñi lu ñu liggéeyee. Kuy liggéey ku nekk nag daañ la saytu, daañ la sécuriser la ngay liggéey ba nit du fa jaar jékki-jékki rek xàppati la ngay am dunde ko moom bàyyi la yow. Déedéet, loolu du ko def. Politique boobu mbokk yi li ko mayoon mooy recensement yi mu defoon, xam dëkk bi ñaataa fi nekk, gone yaak mag ña ak ndaw ña. Jërë ngeen jëf, bind bi jeexut. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2, 88 628 98 98. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi di am mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex, ñaari fan yooyu lay am. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg la na firiñ fàncal xibaar yi, toi firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.